Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel seen site internet bii di Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am kontaan ak mbégte ci dellusiwaat tey fii ci Touba Jannatul Mahwa ngir fas yéene dalal jëmm joo xamante ne dootuñu ko présenté ci wàllum ñaan, muy koo xamante ne ñu bëri xam nañ ko, muy ay yëngu-yëngoom yoo xamante ne yu fees la ci wàllum faj aajo. Ñu dalal ko tey ngir fas yéene waxtaan ak moom, muy wuyoo ci turu Sëriñ Mouhamadou Tawfekh. Moom lañ dalal tey ngir fas yéene waxtaan ak moom. Xam naa dama koy bàyyi jox ko kàddu gi mu nuyoo pare moom sëñ Mouhamadou, su paree ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaleykum salaam, ñu nuyu ñëpp, tey ziyaare, tey bala ak ñëpp, tey ñaan jàmm ak salaam ak tawféex. Ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Sëñ Mouhamadou Tawfekh, xam naa laaj bu njëkk bi rek moom mooy, bala ñoo dugg fenn, dañuy bëgg a xam kan mooy sëñ Mouhamadou Tawfekh. Bu ñu ci gàttal, kan mooy sëñ Mouhamadou Tawfekh?
Waaw, sëñ Mouhamadou daal fii ab donga la, dëkk fii si Touba, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi te bokk si tamit. Waaw, di ab taalibe sëñ Touba, di yëngu si wàllu ñaan ak turu Yàlla, donn ko, gëstu ko tamit.
Donn ko, gëstu ko. Ci kooku doon ne ci maam yi la wala ci baay yi?
Si maam ak si baay.
Ci maam ak ci baay. Muy ci wàllum ñaan, ci gan xeetu ñaan la? Maanaam xeetu ñaan gan la, musulmaan yi la wala ci ñaan gu jëm ci wàllum wax alxuraan lay doon?
Waaye ñaan bi moom si wàllu alxuraan la ak turu Yàlla. Waaw, si la ñuy yëngu bu baax a baax a baax a baax, alxuraan ak turu Yàlla si la ñuy ñaan.
Suñ bëggoon a waxtaan tey ci ñaan ci boppam, lan nga ñuy ci xeetile? Lan mooy ñaan dëgg-dëgg?
Ñaan de daanaka Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, maanaam mooy ngànnaay jullit. Si kaw nag mu doon ñaan gu sell, alxuraan si lañ xam ne daal képp ku siy sukkandiku te boole ak dara lu taq, xam naa lu munut si àdduna amul. Ñaan moom ku koy def sax ak ko dul def bañ na ko ba duñ yem, waaye jamono bi nag moom dafay yàq-yàq goo xam ne kenn xamatut kuy ñaan ak ku dul ñaan. Waaw, waaye ku siy jaar fa nga war a jaar daal mu sell, suñ boroom mën na see def sutura bu kawee kawe kawe.
Ñaan ci alxuraanu karim, gan xeetu ñaan ngay ñaan? Maanaam da ngay bind di joxe wala da nga yor kurus wala ban xeetu ñaan ngay ñaan yow?
Waaye dañuy ñaan si ñaar yëpp, dañuy ñaan si alxuraan, dañuy ñaan si kurus, waaye suñ ñaan lépp nag génnut ñaar yi, alxuraan ak kurus. Waaw.
Ci feebar, xëy na bëri na ñoo xamante ne fi ñu toll nii feebar daf leen di daaneel, ñu jaaxal seen ay mbokk tëdd, xamuñu ci moom dara. Masalan lu mel ne biir bi métte yu ñu demee ci wàllum feebar boo xamante ne léeg-léeg nga laaj ñu ne la feebaru seytaan la, ndax xam tamit da nga yëngu ci yooyu?
Waaw, feebar nag moom daanaka fépp fu fi waay indi jàngoro bu munti doon, loolu moom niñ koy ñaanee moom amul sax ay xaaral suba wala nangam. Suñu boroom dogal na ko fi ñëw sa aajo nu munti toll, feebar boo indi fi nga toog wala nga woo ñu téléphone sax si sensi foofu lañ koy fajee. Waaw, nga gis ko amul suba, fi nga ko indi léegi lañ lay faj nga jóg dem.
Ku lekk, ku naan loo xamante ne par exemple dafa naan dara wala mu lekk dara loo xamante ne daal indi na ko ay jafe-jafe, ndax am bu dikkee da nga ko ci dimbali?
Waaw, loolu moom li ma siy wax rek, maanaam dina am lu ma siy maye loo xam ne xooxu dànq, waaw, boo ko dëbbee naan ko, kooku moom borom bi da koy wàcc si saasi, moom ñëpp nañ kaa yor. Waaw.
Masalan nit ki bu lekkoon dara wala mu naan dara loo xamante ne jaaxal na ko, su jëlee xooxu dànq dëbb ko, bu defee sunguf naan ko, mën naa wàcc li mu lekkoon.
Waaw, mën na kaa wàccu ba dara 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 du des ci si biir bi loolu. Waaye nag am na suñ bagage bopp, waaye loolu maa ko mel ni, waaye am loo xam moom lekk gu nit munti lekk bu dee poson sax bu ñëwee ñu dindi ko ci saasi.
Lu jëm ci wàllum naawtal, léeg-léeg nga gis koo xamante ne tukkeem day yàgg lool, ndeke du sagom, dañ koo naawtal téye ko fa bu mënta ñëw, ndax am da nga xëcc koo xamante ne dañ koo naawtal?
Waaw, bu dee kuñ naawtal tamit, loolu yor nañ si benn leget koo xam ne boo ñëwee dañ la koy wan nii nga gis jëmm ji si biir ndox mi. Boo ko gisee ba nga ni diwa ngi nii, ñu waxtaan, comme wan nañ la ko gis ko moom te du photo du dara, mën nañ la kaa indil si lu gaaw a gaaw a gaaw bu dee génnul àdduna.
Ngeen xëcc ko mu ñëw. Lu jëm ci wàllum jigéen ñi nga xamante ne dañuy bëgg borom kër wala bokk Góor goo xamante ne day bëgg soxna, moom fu mu ngoro ji rek ñu dàq ko, maanaam daal faru rab a ko jàpp wala coros rab, kooku noo def ak moom?
Waaw, bu fekkee nag wàllu boobu la, wàllu faru rab, loolu tamit dañ si yëngu si xeetu yëngu boo xam ne lu mu munti doon si nit ki, moo xam dafa tëw a am doom wala bu ngoroo rek, bu dee way am yaakaar rek kooku war ko, loolu rab da koy faral di def. Bu ñëwee moom am na liñ koy sangatee si kàttanu Yàlla, rab bi dina génn. Te am nañ si xeet boo xam ne sax nit ki mun nañ kaa am nañ ko sangatee, bu fekkee ñeme na loolu, day mel dafa am takk ndeer bu ànd ak saxaar bu génn si yaramam dem.
Day mel ni takk ndeer bu génn.
Xeetu liggéey la, waaye du ñëpp lañ koy defal. Nit ki bu ko ñemee daal dañ koy defal, moom ñu won ko ko nii jëf ren.
Mooy ku mu jeex mu génn ci moom. Léeg-léeg nga gis sëy boo xamante ne tamit fu ñu toll ñu ngi ci xuloo, ñàkk a déggoo gi ci biir néegu sëy yi. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne sax jëkkëram day am wujju rek wan ko ginnaaw yu mel noonu, ndax am di nga ci xeet li jigéen ñi.
Waaw, loolu tamit bu fekkee nit ki ñëw na xam ni sëy bi ay yàq yàq da see am, xam nga yéen nit ñi moom bàyyituñ, am na jëm yoo xam ne moom lu yàq rek lañ bëgg. Mu wax ne buñ ko defee mu def ko fiy faral di seet diggante boobu moom kenn mënatu si dara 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 si kàttanu Yàlla. Loolu moom lu munti doon dinañ deñ ba jeex tàkk. Loolu moom liñ si yor moom dafa ëpp sax xeet yooyu dëgg.
Ci lu wér. Ci wàllum kii nag siiw, nit ki léeg-léeg mu bëgg a siiw, maanaam par exemple waykat la wala jàngkat la wala boog am mbërum làmb la wala lu mu doon, naka nga koy ñaanale ci wàllu woowu, ci wàllum siiw?
Wàllu siiw nag moom yor nañ si loo xam ne liñ naan xuloobul xalaax, loolu xëy na borom xam-xam yu mag yi xam nañ ko. Xuloobul xalaax kubra, maanaam am na jëmm yoo xam ne jëfandikoo nañ ko suñu siiw. Loolu nag ku ko sangoo moom xamal ni bayra fa la mën a yem. Waaw, loolu moom boo ko ji biñ la ko defalee fi nga ko sangoo avant muy woo rek nga yëg ni yow am na loo sangoo, di nga siiw ba gëm naa moom nit ku lay gën a siiw du nekk si biir.
Bayre dana ànd ak muslaay xëy na, ndax ñaare bayre kese rek mën naa andi jafe-jafe, mais bayre ba ànd ak muslaay tamit di nga ko defar.
Waaw, dañuy defar bayra boo xam ne avant ñu lay defaral bayra bi nag dañ lay defaral muslaay ba pare, muslaay boo xam ne wàllu mag moom lañ koy wax. Loolu moom laa ne boo ko takkee ba romb ko nii si comme ay verre sax dafay toj. Kaasu verre boo ko romboon da ngay dégg nu muy tojee, da nga koy takk rek. Waaw, boo meroon tamit takk ko dëggantaan njaay nii toog si banque boo xam ne weñ la dafay lemu. Waaw, am na ñu naan ko ndamal weñ, waaye loolu dafa rax ndamal weñ ak wàllu mag bu jafe, bu jafe la nag.
Mais loolu bu ko nit ki takkee mbaa du ko indil ay daanu jël mu yëy aw làmmiñ ak yu mel noonu?
Déedéet, déedéet, du ko indil benn daan jël. Waaw, loolu yesi lañ koy wax, waaye lii moom nekkul yesi, du dara, déedéet, gàllaaj rek.
Tul léeg-léeg gaa yi gis nañ ne saa yi dëkk bi jam paaka fu xeex am rek ñaare jam paaka dafay am ba bakkan rot fa wala jam paaka bañ hospitalisé yu mel noonu, ndax am tul da nga ci di yëngu tamit?
Tul nag daanaka yooyu moom amaluma solo, waaye mën naa see may wax ne ko def, maanaam boo demee ba si garab gi naan tey mel ni café, ñaan ko mbant maare. Waaw, nit ñi war nañ kaa xam, doomi tey mel doomu café nii. Boo ñëw si bant maare nga jàpp garab bi gëmm buddi ko, jël si reen bi natt ko si sa baaraam, fi sa baaraam sànq lañ fi tere bi yem, nga takk ko. Nit bu ñëwee riir wuur si yow du egsi. Loolu moom mbant maare rek moo mun loolu, du egsi mukk si àdduna. Même nitu guddi tamit du mun si yow dara. Nit bu jógoon wut la du egsi, wax ma la mu boo takkee mun nga, waaye loolay secret, boo koy jàpp rek, boo koy dagg rek da ngay gëmm te nakar gi sedd boo koy def.
Sëñ Ahmadou, seetlu nañ ne daanaka sa xam-xam da nga koy mel ne ku koy maye, ndax am loolu li fi nekk bëri wala da ngaa xam ne xam-xam laa biir da caa baax?
Waaw, xam nga xam-xam moom nit ñi dañ kaa def wutukaay xaalis te du wutukaay xaalis. Na ma Yàlla baal nag, du wutukaay xaalis. Man moom tedd naa, tedd naa bu yàgg affaire sans xam-xam yi, waaye dama xam ni dañ ma see sonal, ma wax wax rek man naa jóg wax, waaye moo tax lu si nit soxla tamit, même ba may bas ñi may ñaan ñax duñu yor dara, ma ñaan leen te Yàlla rek tax. Waaw, surtout ma si loolu sax moo tax daal du ma si mën a joxe te Yàlla rek tax, dinaa ko joxe te suñu borom.
Sa base fan la? Fii ci Touba wala Dakar wala Thiès wala fan nga nekk dëgg-dëgg?
Touba. Man dama génn Touba, waaw, déw ma Dakar, déw ma fenn, dëkk bi daal laa toog.
Ñi nekk bitim réew bëgg nga ñaanal leen,